Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala imaami almursalin, sayyiduna Muhammadin sayyidi almujahidin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne tabarakallahu yaa ngi safoo sa télévision Thiès Info, di jaar borom kër gi tabarakallahu. Suñu ko nuyoo rek mu yóbbaale géew ñëpp. Di nuyu suñu technicien bi tabarakallahu, di ko baax, macha Allah. Yal na Yàlla defal ko jàmm, defal leen ko, defal ko jullit yëpp, bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi suñu troisième partie ci seen waxtaanu li aju ci koor. Maa ngi woon ak yow na ma ko nekkee woon ca wax la charte yi nga xam ne ba tey moom moo aju ci koor. Su gaaree nit ki rek mu xam ne kat moom war naa woor, waaye bu ca gisee boppam ci yenn yi tamit tabarakallahu, comme ni ñu ko waxee, nga xam ne amaana koor warul ci yow, waaye ndax da nga ko war a fay, wala ndax da ngay fay génnee mudd, wala ndax doo fay da ngay génnee mudd, yooyu yëpp incha Allah soo ñu toppee yow mii seetaan dañ la ko leeral, waaye itam dañ la wax sax lan mooy mudd. Su ko defee ñu ñëw nag defati encore rek li ñu tuddee muraajaa ci lu gàtt, ci lu gaaw. Kon nit ki, charte yi pour mu mën a woor, day nekk jullit, nekk ku am xel, nekk ku majeur, laab ci wàllu mbaax ak deret ak gësin, nekk koo xam ne ku am kartan la, waaye itam nekk koo xam ne ku wér la, nekk koo xam ne itam tukkiwul, demul fenn. Bokk na itam ci charte yi nga xam ne itam tabaarakallaahu, ginnaaw bu ñu jàllee ci loolu, ñu ñëw ci li nga xam ne jigéen ji nàmpal ak jigéen ji nga xam ne dafa ëmb, ndax ñooñu obligatoirement dañuy woor wala kat ndax ñoom duñu woor? Jigéen ji nga xam ne dafay nàmpal, su fekkee mën naa woor te du ko wàññi dara ci nàmpal gaak coono ga, moom tabarakallahu dafay woor. Waaye su fekkee gis na ni itam su nàmpalee da cay jëlee ak loraange, loraange mooy su wooree da cay jëlee aw néew kàttan, maanaam dootul amati kàttan pour mën a nàmpal doomam, waaye itam koor gi mën na koo mën lool ba tax su nàmpalul doom ja, xale ba mën na caa loru. Su boobaa itam moom may nañu ko mu bañ a woor, waaye am na lu tege ci kawam. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw pour bañ a def bay na xaw say ni nañ ci gën a leeral. Ndax rek su woorul rek moom pare na du woor, ndax am na yeneen yu aju ci moom, ndax day génnee mudd wala du génnee mudd, ak lan mooy mudd, ak nu muy toll, ak mooy lan, ak kañ la koy jox. Tabaarakallaahu, ba ma toppee rek incha Allah yépp dana leer ci sa bopp. Ñu ñëw encore ci jigéen ji nga xam ne moom itam dafa ëmb. Waaye balaa ñu ñëw ci jigéen ji ëmb, suñu delluwaatee ginnaaw ci jigéen ji nàmpal, su fekkee tamit moom mënut nàmpal ngir ñàkk kartan bu wooree te xale bi mën naa loru, waaye tamit amul ku mu fay pour mu nàmpalal ko doomam, yooyu yëpp tamit mi ngi ci biir. Ndax bu njëkkoon dañu daan wut ay nàmpalkat di leen fay, tabaarakallaahu, yooyu amoon na. Waaye su fekkee jamono ji moom xam naa ne lu doy waar la, surtout suñu jamono tey jii moom yaakaar naa bëriwul loo ko fiy gis sax su fekkee am na. Waaye su fekkee daal yow mu sa doom ji boo wooree doo ko mën a nàmpal, doo am soow boo ko nàmpalee, wala danga ci jëlee ak loraange lool, xale bi tam mën na caa loru, comme ni ma la ko waxee léegi, yow tabaarakallaahu doo woor. La cay tege ci yow nag dinañ ci ñëw. Jigéen ji nga xam ne dafa ëmb moom itam, su fekkee la mu ëmb mën naa am kàttanu woor te moom du ci jëlee benn loraange, ka mu ëmb itam te mooy mën nañu wax ni doom ja wala xale ba nekk ci biir, su fekkee du ca am benn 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 jafe-jafe te mu mën a woor itam, tabaarakallaahu mën naa woor. La kaana ahsan, ba tey itam dafay nekk li nga xam ne mooy li gën te da koy jural itam ay tuyaaba. Waaye may nañ ko itam su fekkee moom su wooree du am kartan bi te itam Mën na caa jëlee ak loraange wala mu lor la ca biir ba, te mooy doom ja mu ëmb. Su boobaa itam moom may nañ ko mu bañ a woor. Kon yii yëpp, mbokk yi, lu mat a xam la. Def ci am nag ñoo xam ne dañoo yombal seen jaamu Yàlla, def ci am ñoo xam ne dañoo yombal seen dund. Da ngay gis ñoo xam ne ëmb nañu, am nañu kàttan yu mën a woor, waaye ñoom dañ koy jàpp ci lu yomb. Da ngay gis tamit ñoo xam ne ñu ngi nàmpal, am nañu kàttanu mën a woor, waaye duñu ko def. Waaye tam buñ ko deful tamit tekkiwul ni ñoom it bàyyi nañu li nga xam ne la leen war. Waaye tamit jullit dañuy bëgg muy góorgóorlu. Da nga gis koo xam ne dafay feebar, feebar bu ndaw rek, mën a woor, waaye du ko def. Moom day jël feebar bi rek moom sàngoo ko ni dafa feebar, dafa feebar pour bañ a mën a woor. Da ngay gis koo xam ne itam dafay am kàttan bi, mën naa sax nekk mag mën a woor, waaye da ngay gis itam moom it mu ñàkk a woor. Yooyu dañuy bëgg jullit nga góorgóorlu, bàyyi xel li nga xam ne mooy koor. Nee naa la koor lu foor a foor la ci jaamu Yàlla, dafa bokk ci les cinq piliers de l'islam. Koor, bonus bi ci am amul fenn. Tey gis nga nii suñu promotion yi di amee ci suñu réseau yi nga xam ne ñoom ñoo différent, nga xam ne tey jii dañ naan la soo jëndee carte crédit 500 da ngay am bonus nangam pour cent, à partir de 1000 francs da ngay am nangam pour cent, à partir de nangam da ngay am nangam pour cent. Sigém ci suñu carte yi rek la am, te boo ko jëndee léegi gis ko. Koor benn boo jëf dañ la koy multiplier ay yiw yu bare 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 ci wàllu ay tiyaaba. Kon weer la woo xam ne itam tabaarakallaahu, su la xësee ba rëcc ngir sag sàggante, su la xësee ba rëcc ngir sag yaafuus, su la xësee ba rëcc ngir sag bari caaxaan, wóoru la ndax bii di ñëwaat dana la fekk. Te kat dinañ ci ñëw ngëneel yi ci yi koor yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ci diina lislaam wax, ñu bàyyi xel koor lu lay njot la sa diggante ak safara, lu lay njot la sa diggante ak safara. Tey jii miir bi taxaw sa kanam baare la ba mënuloo dem, mënuloo jéggi wala mënoo koo romb, noonu mu lay baareek fa nga jëm. Nee na koor noonu lay nekkee barrage sa diggante ak safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci xadis ne asiyaam junnatun ka junnati ahadikum min al qital. Waaw, nee na tey jii ñiy dem xare wala ñiy dem guerre, policiers yi xam nañ ci dara, yooyu ñu yor di ko baaree buñ leen dee sànni xeer, ñay dem xare yooyu ñuy baaree buñ leen doon dóor jaas yi wala ñu leen dóor barrage yooyu ñuy baaree ba tax jaasi ja, wala ki sol gilet ba buñ ko dóoree bal, bal bi du dugg carrément. Barrage yooyu ni mu lay dimbalee, ni mu lay fegool danger bi ñëw ci yow, Moustapha sallallahu alayhi wa sallam nee na koor noonu la lay baaree sa diggante ak sawara. Kon mbokk yi, ñu bàyyiwaat ko xel, koor lu am am solo la, dañ ci gën a indil ay yaatal incha allah. Ginnaaw nag bu ñu jugee nag ci charte yi nga xam ne war na ci koor, ñu ñëw ak nag yow ginnaaw charte yooyu bu la waree te koor gi ñëw, lan mooy ponk yi nga xam ne moo ci aju, lan nga war a njëkk a def. Kon koor, jullit bi bokk na ci ponk yi mooy an niyatu, te mooy nga yéene. Kon da ngaa war a yéene koor, yéene fas yéene woor, fas yéene woor weer wi yépp. Bis bu jot itam ci balaa fajar gee xaraat, maanaam balaa ñuy wax salaatu xayru mina nawm itam, dañuy bëgg itam jullit bi nga bee salaat ci sa yéene ci kooru suba. Waaye bu koor gi ñëwee, taxawal nga yéene fas yéene woor weer wi yépp. Loolu lu ca am solo la, mbokk yi. Gis nga, yéene dafa am doole. Bëri na ci ay foo dem ci pilier de l'islam yi, bëri na foo dem ci yi nga xam ne ci wàllu ibaadaat yi, da nga fa gis lañ cay jiital ci wàllu farata yi, dañ naan la an niyatu, te mooy yéene. Kon yéene lu ama am solo la ci jëf, lu ama am solo la ci jullit bi ca la muy jëf. Kon koor ñëw na suba la dimanche, insha allahu rabbul alamin, tabarakallahu, mu war a njëkk a nekk premier jour ci ñenn ñi ñu war a woor, mu war a nekk 2 fan ci ñenn ñi nga xam ne woor nañu tey. Kon yow yéeneel, surtout yow mi nga xam ne suba mu war a nekk sa premier jour ci koor, na nga yéene bee salaat sa yéene, fas yéene woor weer wi yépp, te nag ñaan Yàlla may la ci nga dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yéene nag moom da nga koy wax, da nga koy yéene ci xol. Waaw, yéene ci xol lay jóge. Waaw, ndax nit ki mën naa wax benn affaire ci làmmiñam fekk dëggul ci moom. Waaw, Liñ naan yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, daf ci bari ñoo xam ne tabaarakallaahu lañ lay wax ci seenu làmmiñ ak li nekk ci seen biir xol bokkul. Kon da nga ko yéene ci sa xol, fas yéene woor weer wi yépp nag te di ko doxee. Beneen bi ci des itam bokk na ci arkaan yi nga xam ne mooy arkaanu siyaam aw arkaanu sawm, mooy al imsaaku anil muftiraat. Waaw, fegul sa bopp, buddeeku ci li nga xam ne tabaarakallaahu mooy liy yàq koor. Mbokk yi, loolu jar naa bàyyi xel de. Ginnaaw bi ma yéenee ne damay woor weer wi yépp, guddi gu jot ma beesalaat sama yéene ci kooru gay ñëw, naa fexe ngalawaay bu ma xëyee ca koor ga naa buddeeku ca la nga xam ne mooy yàq la jëm ci koor. Loola nag bokk na ci mooy buddeeku ci bàyyi lekk, buddeeku ci bàyyi naan, buddeeku ci bàyyi jotee ci bànneexu biir ak bànneexu pëy. Waaye loolu lu mat a am solo la ak mbooleem loo xam ne dafay yàq koor. Kon koor da ngay bàyyi lekk, da ngay bàyyi naan, da ngay bàyyi jotee. Jotee mooy lan? Bàyyi sëy. Sëy bi ci ñi nga xam ne ñoo am soxna ak ñi am boroom kër, dafay xaraam ci yow ci bëccëgu koor gi nga yegg ci sa soxna wala sa soxna yegg ci yow. Dañuy bëgg loolee bu cay xew na xew ginnaaw bu jant sowe. Mbokk yi, loolu lu am solo la. Waaw, léegi nag buñ la waxee loolu ne la kon bu deegul ci bàyyi lekk, na nga fexe ba bul lekk, na nga fexe ba bul naan, na nga fexe ba bul jotee. Kon ndax war ngaa jege loo xam ne day indi jotee? Ndax mën nga woor ba noppi itam di jaxasoog soxna yi jamono bu nekk ci jaxasoo yoo xam ne mën naa indi loolee? Waaye am na yoo xam ne ci wàllu bànneex mën naa dem ba indi loolee, seytaane mën leen ci bëccëgu weeru koor. Su boobaa nag dafay daldi xaraam. Waaye nag ñu bàyyi xel ni itam bu ñu xësee ba naan, te mooy bu jant soowee, soxna si da lay dagan lew la dong comme ni mu la lewee woon, sa borom kër itam daf lay dagan dong lew la comme ni mu la lewee woon. Li ñu leen ko teree mooy ci bu fajar gi xaree ba bi jant soowee. Ak mbooleem nag li yàq koor. Li yàq koor, mbokk yi, bari na. Lañ cay jàngee mooy ndax koor xiif la rek ak mar? Ndax koor xiif la rek ak mar? Loolu lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Ñu ngi dëgmal koor wala sax ñi ngi ci koor, nañuy bàyyi xel loolu. Soo wooree, wax nañ ni sa lépp dafa war a woor. Soo wooree, sa lépp dafa war a woor. Say bët dafa war a woor. Kon mënuloo woor ba pare di xool lu xaraam, mënuloo woor ba pare di seetaan ay film yoo xam ne xoolawul. Mbokk yi, nañu xoolaat suñu kër yi, nañu bàyyiwaat xel njaboot yi, bàyyiwaat xel suñu bopp. Waaye woor yéen doo woor di seetaan benn film boo xam ne tabaarakallaahu ya cay xew day juri bànneex. Mbokk yi, loolu nekk na loo xam ne lu jaaduwul la, day yàq sa koor wala boog mën naa wàññi dooley koor gi. Woor ba noppi itam di seetaan ay film yu ñaawa ñaawa ñaaw, film yoo xam ne xooluwul benn yoon, tabaarakallaahu, loolu sa koor googu xiif ak mar rek ngay am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne am na ñi nga xam ne seen koor jëlewuñ ci lu dul xiif ak mar. Lu leen koy yóbbee mooy ñàkk a buddeeku ci al muftiraat yi nga xam ne dañ la ko wax, te mooy li nga xam ne dafay yàq koor. Soo wooree, mbokk yi, say nopp dafa war a woor. Waroo déglooti mukk lu xaram. Lépp loo xam ne boo ko dégloo ci lu xaram mën naa yàq sa koor, yow war nga koo moytu, war nga koo bàyyi. Loolu sax warul jullit bi ci budul koor, rawatina itam ci bu dee koor. Boo wooree, sa loxo yii dañoo war a woor, waroo cee def lenn lu xaram. Waruloo woor tabaarakallaahu di tafu nit ñi, waruloo woor di agressé nit ñi. Loolu sax budul koor jaaduwul, rawatina nga ko woor ba noppi tabaarakallaahu lu fi réer yow yaa ko jël. Loolu itam lu doy waar la. Loolu itam mën naa indi ay yàq-yàq koor, wala nga woor sa loxo bi nga ciy lor say mbokki jullit. Waaye soo wooree, mbokk yi, sa tànk bi dafa war a woor. Mënuloo woor ba noppi topp dëkk bi di dox, te la ngay dox fa ngay dem yépp amul lu ca Yàlla gërëm, diine amu ca dara. Loolu itam tabaarakallaahu lu doy waar la. Woor fuy grand place nga dem fa, grand place yoo xam ne doo fa dégg alquran, doo fa dégg waxtaanu koor, doo fa dégg dara. Boo wooree daal Soo mënee dem ca jàkka yi déglu tafsir, mbaa nga taal sa rajo jàpp tafsir, wala ngay déglu alquran, wala ngay nafar alquran, wala ngay wax lu baax, wala nga di ko def, wala ngay azkar, moo gën foofu mu jural la ay bonus yu baree baree bari ëllëg yamal xiyaam. Waaye woor ba noppi say tànk bi woorul, fépp foo xam ne fu bon la, tabaarakallaahu, yow ña fay dem yaa cay jiitu ci say tànk, kon yow sa tànk yooyee woorul. Waaye boo wooree itam, nee na sa ruux bi dafa war a woor, sa bakkan dafa war a woor. Da nga war a jaayanteeg moom ci bànneex, bànneex ci muy wàllu lu jëm ca aju ca pëy, muy wàllu sëy. War nga ko ajul tamit ci wàllu bànneex. Xam nga ne woor ba ngoon wala woor ba jant bi tàng, nga ubbi sa frigo, tabaarakallaahu, yu sedd yi nekk fa, nga mënoon koo naan te kenn gisu la, waaye nga ragal Yàlla, bàyyiwaat xel sa bopp ci Yàlla, tëjaat sa frigo, des ak Yàlla ngir moom mi la ko sant, nga xam ne kenn sañul sant kenn koor ku dul Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala, nga bàyyi ko xel. Loolu lu mat a am solo la. Waaye itam nga jaayanteeg ba tey sa wàllu ruux, jaayanteeg sa nafs bi ci lépp loo xam ne rek ci bànneex, ci lu mu mën a doon, yooyu tamit luy yàq koor, na nga ko moytu. Waaye itam ñu daanal ci fi nga xam ne ci wàllu ci jëmmi doomu aadama yi nga xama war na woor, muy sa wàllu làmmiñ. Woor ba noppi di jëw rek, woor ba noppi, tabaarakallaahu, looy wax suba ba ngoon, tabaarakallaahu, dara du ci dëgg. Waaye woor ba noppi yendoo xas gor ñi, waaye woor ba noppi yendoo jëw, waaye woor ba noppi yendoo wax ay wax yoo xam ne, tabaarakallaahu, yu waxuwul la, yooyu itam daf lay yàqal sa koor. Yooyu tamit nekkul loo xam ne dañ ko sopp ci koor, ndax làmmiñ moom, tabaarakallaahu, arab yi dañ ne saxiirul jarmi waaye kabirul jurmi. Moom làmmiñ jëmmam dafa tuuti, waaye ay tojaangam dafa rëy. Dañ ci indi benn waxtaan bu gën a yaatu, incha Allah. Suñu waxtaanu tey mi ngi jëmoon ci li nga xam ne mooy arkaanu sawm. Loolu lañ leen indi loon. Soo ñu toppee na ma la ko waxee woon rek, incha Allah, lu ci baree bari ci wàllu koor di nga ko xam, waaye lu ci baree bari itam ci wàllu diine lañ la ko indil. Di kontaan ak ñaanal ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp di seetaan seen télévision Thiès Info. Ngeen abonné, su ko defee waxtaan bu duggati rek, incha Allah, di ngeen ko mën a am fi ngeen toog. Haza wa billahi tawfiq, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.